Bismillaahi ma way fi jàmbaari diine, Cheikh Abdul Xafoor Mbàkke ma yaatal diine.
Billah mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di leen yëgal ay kàddu yi nga xamante ne bii ne dañ ko yàgg di jébal fii ci pencum Tuuba Caari Mbawar. Mu doon kàddu yoo xam ne nag day bàyyikoo ci sëriñ bi jëm ci gàmmu Caari Mbawar. Gàmmu gi nag waa Caari ak waa Mbawar yépp ñu yàgg koo ànd di ko taxawe. Bis bi it nag jege si, ñu di ko bàyyi xel, di ko fàggandiku comme ni ñu ko daan fàggandikoo. Li waral jotaay bii nag, jotaay la boo xam ne rek maanaam jotaayu waajal gàmmu Caari Mbawar la, ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak mbokki Caari Mbawar yépp, muy mag ñi fi nekk ak gone yi, waa daayira bi ak ñi nga xam ne waa Sëriñ Mosow Saari mi nga xam ne moo jiite dëkk bi. Buñ leen nuyoo ba noppi nag, di leen siyaare. Nuyoo bi nag ñi di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ci ñaanal lool ak yàgg ak wér. Di ñaanal itam Sëriñ Ismaïla Mbàkke, xalifa Maam Mor Jaara, moom itam di ko ci ñaanal ak yàgg ak wér. Di ñaanal itam Sëriñ Amdi Xadi Fall, sëriñ xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ci ñaanal ak yàgg ak wér. Di ñaanal kilifa diine yi yépp, sun borom bi defal leen ak yàgg ak wér, sun borom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu, jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëñ Moustapha Imam, mu jot leen na ko ñëpp. Di nuyu sëñ Bas, di ñaan ne yàlla na Yàlla yàggal taxawaay yi, fan yu gudd lool, may leen wér ak wérle, ba niñ ko daan taxawoo ñu taxawoo ko nu raw noonu. Ci turu chef de village bi, mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëñ Moustapha Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem njaboot yeeg taalibe yëpp. Di ñaanal Cheikh Abdoul Khafour, Yàlla yokk leeram ak bépp jullit te taaf na ci barkeem. Mu mel ne buñ gisee jataay bi ñëw rek, waxtu wa daa jot, yàgg nañ ko waajal, waaye Yàlla dogal na fi mu ne nii yegsi na. Ñu war cee soññiwaat suñu bopp, war cee amaat taxawaay, bépp luñ ci war a def rek ñu waajal ko, te xam ne day mbir moo xam ne mbir mu mag la, mu jëm ci diine lislaam. Sëñ bi daa ko taxaw muy lu yàgg lool, ñu daan ko taxaw taxaw bu rafet rafet. Kon nag bu jotee daa war ñu waajal ko, jéem cee taxaw taxaw bu rafet, jéem lépp loo xam ne lii ne yàgg nañ ko organiser, lu ci daan rëkk-rëkk xam nañ ko, lu ci loo xam ne dina ko jëmee kanam, kenn ku nekk taxaw ca. Maanaam du mbirum Caari rek, waaye mbirum Mbawar yépp la, mbirum Sénégal yépp la, ndaxte day loo xam ne lii ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi, di ci jiital sëñ Moustapha Imam, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di wax ci kàddu président daayira Caari Mbawar. Ñu ngi soññi maanaam képp koo xamante ne rek yaa ngi bokk ci daayira Caari Mbawar, ndax dimanche bii nu jëm la 31 dañuy def réunion, bu ci topp dañuy def réunion yoo xam ne képp koo xamante ne yaa ngi doomu Caari rek, xamal ne bu dimanche dañoo bëgg nga teew fa.
Ñi nga xamante ne ñoo ngi bitim réew it, ñoo ngi leen soññ bu baax a baax ci nuñ daan taxawee. Ñu nga daayeen daayira yi nga xamante ne moo nekk ci tund Mbawar yépp, ñoo ngi leen di soññ te xam ne bis bi ñëw na. Bisu Caari bi nag loolu bis bu ndaw, bis bu mag la. Gàmmu Caari, boo xoolee région Louga bii, yaakaar naa gàmm gu ko fi gën a mag amul. Kon nag at lañ ko war di waajal. Kon nag maa ngi soññ ñi nga xamante ne mooy daayira Caari Mbawar bi, ñu góorgóorlu bu baax. Ñi nga xamante ne commencé woon nañ jox seeni teg, nañu mottali. Ñi nga xamante ne jotuñu woon joxe dara ci tey yee tamit, ñoo ngi leen di soññ bu baax a baax a baax. Bu dimanche bu ñëwee, lu ñu bu fekk ñu matal sax moo gën, mais ku ci mënta matal, nga joxe loo xamante ne dimanche bu dikkee di nga mën a mottali. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jóg lu baax nag ci kàddu yi, ndax wax moom daanaka dañ ko mënewul ci mbooloo. Jërë.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di jiital ziyaar bi ci sëriñ bi fi toog, muy sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke imam, di ñaan suñ borom bi yàggal ko fi, yàggal fi njaboot gi yépp. Lii bu ngeen ko gisee, xam ne daayira bi ñoo woote, waa Caari ñoo woote, waaye ñi séq gàmmu gi ñoo woote, muy gàmmu Caari Mbawar gi nga xam ne ñu ngi koy amal at mu jot, bisu gàmmu gi bu dellusee, muy gàmmu yu mag yi. Gàmmu yi nag ñi ngi naan la 5 la, waaye loolu faaw séntu bi weer wi jàll ñu soor a xam. Waaye bu dee la 5 la gàmmu yu mag yi, kon gàmmu Caari la 12 la. Waa daayira bi di ci woo mboolem jullit, di ci jiital nag njiitu réew mi, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ci woo son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko, di ci woo ministre de l'Intérieur, di ci woo madame le gouverneur de la région de Louga, di ci woo monsieur le préfet, le sous-préfet, di ci woo monsieur le maire de la commune de Bandañ ak maire yi nga xam ne ñoo seq tund Mbawar gi yépp. Buñ ko limee, danañ wax le maire Mohamed Dia, di wax le maire Jam Yori Ba ak maire yi nga xam ne ñoo seq tund wi yépp. Gàmm gi nag day gàmm gu mag, ndax bu demee ba nga xam ne dañuy amal lii di CRD, di ko amee fee ca Louga, kon dañuy wax ne gàmm gu mag la. Loolu nag, comme am na ci ab dëkk, dañuy soññiwaat waa dëkk bi ñu gën a taxaw bu baax a baax, dalal gan ñi, wàcc lal yi, yaatalal leen, bernel leen comme ni ko Seexul Abdul Xafoor daan defee. Ndax gàmmu gi ñu ngi ko commencé ci ñenn ñi nee na atum 1943 la, mu jamonoog xalifa ak Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke, muy premier xalif général des Mourides. Gàmm googu nag, sëriñ bi doon ko amal ci ndigalal sëriñ Moustapha ba jëmm ji tey jii ñu koy def ci kanamu sëriñ Mouhamadou Moustapha, di ñaanaat suñ borom bi yàggal ko fi, wéral ko fi. Daayira bi nag di ci woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, yaa ngi bitim réew, ñu ngi la ciy woo, ndax sëriñ Moustapha ay soppeem ñoo ëpp ay taalibeem. Di ci woo tund Mbawar gi yëpp, bàyyiwun benn dëkk. Waaye nag suñu dëkkandoo yi ñu dendal daan leen lim, lu ci mel ne Jokkul, lu ci mel ne Màkk, Caari Cëriñ moom duma ko wax, ndax gàmmu, comme ni ko sëñ bi waxee, benn dëkk bi la. Lu ci mel ne Bandañ, waaye di woo dëkk yëpp, ku lim doo matal, doo juum, waaye da nga dul matal. Kon nag ñi ngi soññ ñëpp ñu gën a taxaw, gën a laxasaayu, gën a ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi, ndax sëriñ bi ku fonk gàmmu gi la. Kon nag ñi ngi soññ ñëpp. Gannaaw loolu nag, dayra bi di dayra Touba Thiary Mbawar dafa am lii di réunion générale, daf ko war a amal le 31 août bi fee ca Médina. Di ci woo ñëpp, képp koo xam ne ci dayra bi nga bokk, képp koo xam ne Caari nga wala ngay ressortissant wu Caari, ñi ngi la ciy woo. Waaye bu bis bu delsee, muy le 7, dimanche le 7 août, danañ defaraat bii di deuxième réunion. Kon donc ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan képp koo xam ne lii di sa sasu gàmm mataloo ko wan, nga jéem koo matal, ndax gàmm gi jar na lu ko ëpp. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant kilifay dëkk bi, di sant ndaw ñi, ndax ndaw ñi su ma ko waxee dinaa wax Association des jeunes pour le développement de Thiary bi nga xam ne maa ko jiite. Te lii di organisation bi, ñoom comité d'organisation bi daanaka xaw a féete foofu, muy organisation bi.
Gannaaw gàmmu gi seen daayira bi seen taxawaay, association bi daf ci am taxawaay bu rëy a rëy. Kon ñi ngi soññiwaat ndaw ñi ñëpp, di woo ñëpp, muy seex si, sëriñ si. Ma waxee sëriñ si nag, dinaa lim ku si mel ne sëriñ Cheikh Fall Mbawor ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp, di woo waa kër sëñ Mbay Sarr, di woo képp koo xam ne yaa ngi tund Mbawor, suñ mbokk tiijaan yi, suñ mbokk laayeen yi, suñ mbokk ñaseen yi, ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi fi rek, ñi ngi lay woo si bis bi nga xam ne daañ ko amal fii si Thiary Mbawor. Di ñaan suñ borom bi àggalañ ci ak jàmm, ñu am ci ngërëmal sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Bokki Thiary Mbawor, maa ngi nuyu ñëpp, di rafetlu tax teewaay bi. Ñëpp ko yàkkamti, man de yàkkamti naa gàmm gi, mu ne dama ko yàkkamti. Gàmm gi mag ñi ñoo ko sosoon, Sëñ Abdou Xafoor moo ko fi sosoon ak sama baay ak Mbayo Ciit ak ma Jóob di ko taxawu. Ba ñu demee ba mënatuñu, man nii maa fi nekkan di ko taxaw. Bi sëñ Abdou nekkatul it fii, am na 2 at yoo xam ne gàmmuwul. Bu ñu ko waxee mu ne yonent bi daa amal néegu diisoo, loolu la daa wax. Mujj yàgg mu yóbbu ma Liberté 6 ca néegu sëñ ba, ne ma ruqu diisoo baa ngi nii, nii daa gàmmoo. Ma ne ko ah, gàmm gi da nga ko daa fekke? Mu ne ma ba ma ko daa fekke sa néeg rek lay ne, waaye wax ma nu ñu daa gàmmoo. Gàmm gi ceeree ko moom wala Mbawar ko moom? Ma ne ko gàmm gi Mbawar gépp ko moom, waa ceer yi moomuñu ko, Mbawar gépp ko moom. Maanaam ku fi yor dayira da nga daa andi aw nag ak saaku ceeb ak diw, noonu lañu ko daa defee. Dayira yëpp la ñuy topp ñu def ko. Mu ne ma kon nañu ko tàmbali, ñëw fii rey fi ay gàtt, wàcc fi ay téere, ne kon bis bi bu delsee déwén. Bis ba ba mu delsee, am naa fi 2 at yoo xam ne maa ko jiite, waaye na ma doon jiitee ci sëñ ba bokkul ak moom, ndax booba day bu nay ñëwee ma seet li nga xam ne doy na ndawal, man nañu ko lor, li fi des ma bàyyi ko fi. Bu yooyu jàllee may kii ko ñu yeewee ko gan ñi. Moom nag bi mu ñëwee moo ko defee noonu, mu ne ma lu fi ñëwati lépp na dee, nay fi ñëwati na dee, soxlawuma ci ay desit. Moom mi maanaam man bi ma ko yoree ba yàgg mënatuma ko yor, gone yi yor ko tubaarkàlla, ñu mujj soppal ko ne gàmm gi léegi dañuy tas kii bi, dañuy tas waañ bi dugal ko ci dëkk bi. Loola man jaaxaloon na ma, waaye bi ñu ko defee ñëpp a sant Yàlla, ndax gone yi nga xam ne ñoo yor dëkk bi war a topp doxatoo, war a doxal dëkk bi, te fa leen daan ne duñu gis gan ñi. Waaye léegi gone gu ne yaay doxal sa kër, yaay jàmmanteeg say gan, yaay defal lépp, mu féex ba dee, neex ba dee. Balay sa Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na nga fi yàgg. Li nga bëgg ci réew mi Yàlla na ko ci def, li nga bëgg ci dëkk bi Yàlla na ko ci def. Yaa wax ne man damay lu ma baax, lu ma gis mu baax Thiary Mbawar laa ko bëgg a indi. Yàlla sa taxawaay yàgg, bu sa taxawaay yàggee rek waa Thiary Mbawar sant Yàlla, ñu ngi sant waaye dañuy gën a dolliku. Wasalaam.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu yàgg te ànd ko wér lool. Ñaanal Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke al imam, mu yàgg te ànd ko wér, ba lim yéenee liggéey ko Xaadimu Mustafa lépp jàppale, ànd ko njaboot yeeg mbokk yëpp. Suñu kàddu, suñu jotaay mu doon kàddu Sëriñ Moustapha Mbacke imam, mu ñu jot li ko ci bis bu tedd bii nga xam ne gàmmu Thiary Mbawar mu yàgg koo def. Yàlla dogal it gàmmu gi dellusi, mu ciy soññee, tàmbalee ci yëgle bi, waaye tamit ci ndigalal Serigne Cheikh Ismaïla mi nga xam ne moom mooy xalifa borom saam, mu jox ko ci ndigal mu ànd ak jëwrinam Serigne Moussa Mbacke Naawel ci gàmm gi nga xam ne naka jekk Serigne Abdul Xafoor Mbacke moo ko daan woote, ànd ko waa dëkk bi ak biir réew Mbawar gi yëpp. Sëriñ bi di feddliwaat woote boobu, waaye tamit di feddliwaat gàmmu gi comme nañu ko baaxoo daan defee rek la ko sëriñ bi bëggee. Woote bi nag mi ngi ciy jiital seexi Sëriñ Touba yëpp, li tàmbalee ci sunu maam, maam Adama, maam Cheikh Adama Gueye, ba ci sëñ Madiba Silla, ci seexi Sëriñ Touba yëpp. Waaye bàyyiwul tamit mbokki sëriñ bi ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Abdul Xafoor, Ngay doom wala ngay sët wala nga di jëwriñ wala nga di taalibe wala nga di seex, bàyyiwut kenn, ñëpp sëriñ baa ngi leen di woo ci gàmm gi comme nañu daan àndee moom gàmm gi, mu ngi leen koy feddaliwaat. Waaye bu dee ci biir réew mi it, mu ngi ciy woo mbokki boppam yi nga xam ne ñoom la bokkal biir Mbawar gi yëpp, tàmbaleeg suñ mbokk tiijaan yi nga xam ne ñoom i tamit kenn demul ñu des ci sëriñ bi, te jiital ci sunu góor gu baax ga sëñ Njaga Mbub ma ca Farjoox, mu jiital ci waa Tijaan, mbokki Tijaan yëpp nag, bàyyi ci kenn. Waaye tamit suñ mbokki xaadir yi nga xam tamit ñu nag ñoom la, moo xam fu mu mën a nekk ci biir réew Mbawar mi rek, sëriñ bi ñu ngi leen di feddliwaat seen bisu bopp bi nga xam ne seen gàmmu la, ak mbokki laayeen yi, mbokki yi nga xam ne tamit ñoom la bokkal sëriñ Touba, tàmbalee ko ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñu ngi ci biir Mbawar. Waaye tamit sëriñ Amsatu Mbàkke Daaru Muxti, sëñ Masamba Diop Sam, bàyyiwu ci kenn. Ñu tàmbalee tamit waa kër sëñ Masamba Soxna ak sëñ Mor Ndiaye Daabaay, waaye tamit sëñ Modou Bey mi nga xam ne moom mooy xalifa Maama Ndiaye Biram Bey, moom itamit fàttewu ko. Sëriñ Basiru Bey Mbul, moom itamit sëriñ baa ngi koy yeesalaat di ko fàttali bu baax. Waa kër sëñ Bay Maane Sarr tamit, sëriñ bi it mi ngi leen di feddali comme nañu daan àndee moom ci bis bi, daan ko ànd ak sëñ Abdou Xafoor, njaboot gi di ko ànd ak moom it, mi ngi leen di feddaliwaat gàmmu gi. Gàmmu gi la ko tax a jóg nag mooy dundal guddik Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, comme nag sëñ Abdou Xafoor daan defee rek, noonu la koy feddaliwaat. Bu ñu xëyee moom daan demee muy jàng alxuraan, def ay ñaan, salaatu ala nabi, istixfaar, lu waay man rek ci ay ñaan def ko. Waaye tamit jàng xasaayit, ndax ci suba gi danañ ko def, waaye moom la ñuy yendoo fanaanoo ko ba ba set. Ndax képp koo xam ne jàngkatu xasaayit nga rek, da nga xam ne sa bis la, sëñ bi mi ngi la ci woo. Waaye tamit képp ku mën a jàng alxuraan wala loo man ci lu baax, waaye loo mën it ci berne, sëriñ bi mi ngi la koy feddali comme nañu daan def ak moom, di ànd ak moom ci bis bi ba mu jeex tàkk. Di feddali it daayira yi nga xam ne naka jekk ñoom ñoo sos bis bi, muy biir Mbawar dëkk yëpp, ñu daan fasantikoo ci mbirum daayira, daan dajale seen alal di indi ci sëriñ Abdul Xafoor te di ko indi ci moom it, mi ngi leen di feddaliwaat, fàttali leen ni gàmm gi seen gàmmu bopp la. Kenn ku ci na nga ci daan def yaa ko xam, nga defe ko noonee. Rawatina it suñ mbokki soxna yi nga xam ne ñu ngi ci biir réewu Mbawar mi di taxawul sëriñ bi ci gani boppam yi nga xam ne fu ne la ñuy jóge, moo xam ganug diine la wala ganug aada la, waaye ñoom tamit sëñ bi mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yooyu. Di sant yi daayira bi nga xam ne it ñoom la bokkal biir dëkk bi, ñu bokk biir gàmmu gi, ñu ci taxaw taxawaay bu rafet, kenn ku ci nekk bàyyi sa yitte, bàyyi sa alal, bàyyi say gan, nekk ci bis bi tax laa jóg. Sëñ mi ngi leen di sant bu baax. Xanaa ñu delluwaat rek comme nin daan wootee Màggalu Tuubaa, ni ko sëriñ bi daan wootee, ni ku woo ay gan ñu ñëw, yow dëkk mi, yow mi nga xam ne yaa dëkk, na nga bàyyi sa néeg, bàyyi sa lal, bàyyi sa kër, bàyyi sa lépp, jox gan ñi nga xam ne yaa leen woo ñu ñëw, te teral leen, toppatoo leen, fexe ba seeni xol sedd ci bis bi nga xam ne moo leen tax a jóg. Sëriñ bi daal mi ngi sant ñëpp, bàyyiwul kenn, waa presse beeg képp koo xam ne it yaa ngi bokk ci gàmm gi di ko yaatal ak noo ko mën a yaatale rek, sëriñ mi ngi la ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di sant ñi nga xam ne ñoo daan taxawee wàccee kaamil alxuraan bi te suñu doxuwar ba fi mu ne nii, suñu mbokki tiijaan yi ak xaadir yi, ni ko Baye Saliou tëdd rek, bàyyiwu ci kenn. Nañ xam ne daal ni bis bi moom looloo ko gën a ji itteel ci sëriñ bi, ñaan yooyu, ñaani alxuraan, ndax sëriñ woote bi nga xam ne mbokki boppam yi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk fii nga xam ne moom mooy Caari ak li ko wër, diggante Jokkul ak Màkka, nga xam ne ñoom i tamit ñoom la ak suñu doxafoor, ku mel ni sunu maam sëñ Toqaa, waaye tamit sëñ Màkka, sëriñ bi it mi ngi wax njaboot gi ñoom ñooñu nan ko daan ànd ak sëñ Abdou Xafoor, njaboot gi di ko ànd ak moom it ba tey mi ngi leen di feddali seen gàmmu bopp gi nga xam ne ñoo ko bokk. Suñ mbokki pël yi nga xam ne tamit ñu ngi ci biir Mbawar, rawatina ci wetu Kër Njaay gi ak Ngaraaf ak yu caaju, ñoom ñëpp rek, ndam ndam ak ñëpp, sëriñ bi mi ngi leen di feddali ak sëñ Ale Lo, moom itamit sëñ baa ngi koy fàttali gàmmu Caari gi nga xam ne gàmmu boppam la, ndax njaboot sëñ Tuubaa la, sëñ mi ngi koy feddali gàmmu gi. Di ci feddali képp koo xam ne daal yaa ngi dégg kàddoom wala ngay gis jëmmam, mi ngi lay fàttali gàmmu Caari Mbawar, xam ne yéen a ko bokk, moo xam mu tudd la wala jotu woon la wala tudd, waaye ku mën a doon rek, mbokki Canaba Canaba yeeg ñëpp, sëriñ bi bàyyiwu ci kenn, yi ñuy fàttali gàmmu gi gàmmu incha allah. Ci mbokki boppam it noonu la wooyee mbokki taalibe yi, waaye rawatina ñi nga xam ne it ñoom ñoo nekk ci wàllu gouvernement bi, tàmbalee ci président de la république ak président assemblée ak premier ministre Ousmane Sonko, bàyyiwu ci kenn. Waaye tamit woo madame la gouverneur bi nga xam ne moo nekk fi ci région de Louga, Ñëw ci préfet mi nga xam ne it moo nekk départemental Kébémer ak sous préfet arrondissement bu Ndande. Waaye di woo tamit sëñ Assane Seck mi nga xam ne mooy maire de commune de Bandeñ gi nga xam ne ci la ñu bokk, ci commune am bi. Di woo mbokki maire am yépp nag, Mouhamed Dia, maire de Thiep, waaye Jom Yodi Ba mi nga xam ne mooy maire de Léona Potou, moom itamit sëriñ baa ngi koy fàttali bis bi, te xam ñoom ñëpp it ñoom ak sëriñ bi ñoo ko daan ànd, sëriñ mi ngi koy yeesalaat ci ñoom. Ak képp koo xam ne it yaa ngi yëngu ci mbirum politique, donte sax àndoo benn parti, sëriñ bi mi ngi lay woo, waaye mi ngi woo doomi boppam tamit Cheikh Alioune Bey mi nga xam ne it doomi boppam la, bokk ci dëkk bi waaye bokk ci réewum Mbawar mi it, sëriñ bi mi ngi koy fàttaliwaat gàmmu gi ak mbooleem képp koo xam ne daal yaa ngi yeewoo ci ñetti communes yi ñu tudd muy Léona, Cepp, Bandañ, donte sax bokkoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor maire bi wala bokkoo ñi nga xam ne ñoo yor gouvernement bi, sëriñ mi ngi lay xamal ni la gàmmu gat sa gàmm la, di la ko fàttali comme nañ ko daan ànd.
Sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi nee na ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp. Nee na mi ngi nuyu mbokki caari yépp. Nee na bàyyiwuñu kenn.
Jotaay bii nag.
Nee na jotaay bii nag.
Jotaay la boo xam ne.
Nee na jotaay la boo xam ne.
Ñun ñëpp, man de dama xàmmee ko rek daa ko gis.
Nee na dafa xàmmeeku rek nag daan ko gis.
Sëñ Abdu ak waa mag ak waa dëkk.
Nee na Sëriñ Abdul Xafoor ak magi dëkk bi.
Nii ñu dajaloo.
Nee na nii ñu dajaloo.
Noonu lañ daan dajaloo ci mbaar mee ci biir kër sëñ bi.
Nee na noonu lañ daan dajaloo ca mbaar mee ca biir kër Seex Abdul Xafoor.
Daan waxtaane.
Nee na daan waxtaane.
Gàmmu gi.
Gàmmu gii.
Waaye sëñ Abdu moom naka jekk.
Nee na waaye sëñ Abdu moom ndeke jekk.
Gàmmu.
Gàmmu Caari, gàmmu Mbawar la ko tudde woon.
Gàmmu Caari, gàmmu Mbawar.
Nee na gàmmu Caari, gàmmu Mbawar.
Moom la ko sëñ bi tudde woon.
Nee na moom la ko sëñ bi tudde woon.
Yàlla dogal na it.
Nee na Yàlla dogal na it.
Sëñ bi ak mag ñi ak waa dëkk bi mu ko bokkaloon.
Nee na sëñ bi ak mag ñi ak waa dëkk bi mu ko bokkaloon.
Mu daan rafet lool.
Nee na mu daan rafet lool.
Ba fi sëñ bi nekku ci itam.
Nee na bi fi sëriñ bi nekkatul itam.
Lépp ci mag ñi itam nekkuñu.
Nee na li ëpp ci mag ñi it nekkatuñ fi.
Moom itam nañ ko daan defe rek.
Nee na moom itam nañ ko daan defe rek.
Dañ ko nee defe nu ne rawee sax.
Nee na dañ ko nee defee nu ne rawe sax.
Waaye dara wàññeeku.
Nee na waaye dara wàññikuwu ci.
Mag ñooñu nag.
Nee na mag ñooñu nag.
Dema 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 dem ba.
Nee na dema dema dem ba.
Jox ko suñu doom yi.
Nee na ba jox ko suñu doom yii.
Macha Allah, lépp rafet lool.
Nee na macha Allah, lépp rafet lool.
Bañuñu ci dara.
Nee na bañuñu ci dara.
Bañuñu ci seen coono.
Nee na bañuñu ci seen coono.
Bañuñu ci seen poos.
Bañuñu ci seen poos.
Bañuñu ci dara.
Nee na bañuñu ci dara.
Yal na leen Yàlla fayal.
Nee na yal na nu leen Yàlla fayal.
Suñu doom yi kat.
Nee na sunu doom yi kat.
Yal na bokk ci milliardaires yi.
Nee na Yàlla nañu bokk ci milliardaires yi Serigne Touba yi.
Jàmbaar lañu lool.
Nee na jàmbaar lañu lool.
Léegi sax.
Nee na léegi sax.
Ñi ngi xam dara ci gàmm.
Nee na ñi ngi xam dara ci gàmmu gi.
Waaye ba ñu benn waañ.
Nee na waaye ba muy benn waañ.
Ñoom ñi kenn talu ko.
Nee na booba ñoom mi kenn talu ko woon.
Ci la ñuy xëy.
Ci la ñuy xëy.
Ba timis.
Ba timis jot.
Ci gàmm gi rek.
Ci gàmmu gi rek la ñuy nekk.
Ba Yàlla ñëw.
Nee na ba Yàlla ñëw.
Woyefal leen tey.
Woyefal leen ko tey.
Ba jàmm ji am.
Ba jàmm ji am.
Ñoom de ñu ngi doog a xam gàmm gi.
Nee na ñoom de ñu ngi doog a xam neexitu gàmmu gi.
Ñoom de.
Nee na waaye ñoom day.
Xëyee.
Nee na bu ñu mësaan xëy day.
Gàmm gi rek la ñuy nekk.
Ci gàmmu gi rek la ñuy nekk.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Ñoo ngi leen di ñaanal.
Nee na noo ngi leen di ñaanal.
Bokk ci milliardaires Sëñ Tuubaa.
Nee na ñu bokk ci milliardaires yi Serigne Touba yii nag.
Mag ñii fi des itam.
Nee na mag ñii fi des itam.
Ñu ñaanal leen.
Ñu ñaanal leen.
Ñu yàgg fi lool.
Nee na ñu yàgg fi lool.
Dawloo tam.
Nee na ñee dawloo tam.
Ñu ñaanal leen.
Ñu ñaanal leen.
Yàlla yokk seeni leer.
Yàlla yokk seeni leer.
Yal na Yàlla yërëm.
Nee na yal na Yàlla yërëm leen.
Nun daal.
Nee na ñun daal.
Yàlla dogal na.
Nee na Yàlla dogal na.
Mujj wuñu puso bi.
Nee na mujj wuñu puso bi.
Mu réer.
Mu réer.
Lépp rafet.
Nee na lépp rafet na.
Lépp baax na.
Lépp baax na.
Li ma war a wax yépp.
Nee na li mu war a wax lépp.
Ak nun mag ñii fi ne.
Ak ñun mag ñi fi nekk.
Waxal ngeen ñu.
Nee na gone yi wax nañ ko.
Waxal ngeen ñu.
Nee na waxal nañ ñu ko.
Ku jël kàddu rek.
Nee na képp ku jël kàddu rek.
Woote na.
Nee na woote na.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Woote boobu.
Woote boobu.
Mooy
Mooy woote sëriñ bi.
Mooy woote magi waa dëkk bi.
Nee na mooy woote magi waa dëkk bi yépp.
Danoo wax loo gone yi rek.
Nee na danoo wax loo gone yi rek.
Kon nag.
Nee na waaye kon nag.
Li ci des daal.
Nee na li ci des daal.
Mooy yal nañu Yàlla dimbali.
Nee na yàlla na nu Yàlla bokk dimbali.
Ñu tàmbali ko ci bisimilah.
Nee na bañ tàmbali ko ci bismillaahi.
Àggale lépp ci alhamdulilah.
Nee na ñu àggale lépp ci alhamdulilahi.
Waaye man di jóge di ñëw.
Nee na fu waay mën di jóge di ñëw.
Yal na fa départ ci bisimilah.
Nee na yàlla na fa départ ci bismillaahi.
Ak ci alhamdulilah.
Agsi ci alhamdulilahi.
Dellu ga it.
Nee na dellu ga it.
Yàlla defal na ko.
Nee na Yàlla defal na ko.
Dellu ci bisimilah.
Nee na dellu ci bismillaahi.
Àgg ci alhamdulilah.
Àgg ci alhamdulilahi.
Ñu ñaan nag.
Nee na ñuy ñaan nag.
Suñu xale yi itam.
Nee na suñu xale yi itam.
Rajo bii.
Nee na rajo bii.
Ñu dem ba defal ñu ko rajo rural yi.
Nee na mu ñu dem ba defal ñu ko rajo rural yii.
Rajo rural bi nag.
Nee na rajo rural bi nag.
War na fee am.
Nee na war na fee am.
Nekkagul fenn.
Nee na nekkagul fenn.
Ñu ko ñaanoon.
Nee na nag ci ñiñ ko ñaanoon.
Bu ñu ko ñaanoon.
Nee na bu nu ko ñaanoon. Ñu may nu ko. Nee na kon dina neex lool.
Ndax gone yi ko yore.
Nee na ndax gone yi ko yore.
Xam naa ni bu nekkee seen loxo.
Nee na gone yi ko yor xam na ne bu nekkee seeni loxo.
Xam naa ni léppay baax.
Nee na bu boobaa léppay baax.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Ah, ñoo ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo yor yooyu.
Nee na kon nag ñoo ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo yor yooyu.
Rajo yi communautaire yooyu.
Rajo communautaire yooyu.
Bari na commune yoo xam ne.
Nee na bari na commune yoo xam ne.
Am nañ ci ay ñett ba ñaar.
Nee na am nañ ci ay ñett ba ñaar.
Kon nag ñu day ko amoon day gën a neex.
Nee na kon nag ñu it buñ ko amoon day gën a neex lool, wax dëgg Yàlla.
Xam naa ne man gannaaw moom li ñu waroon a wax lépp waxal ngeen ñu ko.
Nee na ginnaaw nag li ñu waroon a wax yépp waxal nañ leen ko.
Kon nag moom sant rek.
Nee na kon nag moom da ciy teg sant rek.
Ñoo ngi woo ñëpp nag.
Nee na nag ñoo ngi woo ñépp nag.
Ni ko borom tërale woon.
Nee na ni ko borom tërale woon.
Te àndan ko waa dëkk.
Te àndoon koog waa dëkk bi.
Amu ci woon xejj.
Nee na amu ci woon xejj.
Amu ci woon seen.
Amu ci woon seen.
Guddig yonent bi la woon.
Nee na guddi yonent bi la woon.
Ngénte li.
Ngénte li.
Moom la koy def.
Moom la koy def.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Jullit yépp ko bokk.
Jullit yépp a ko bokk.
Taalibe yépp ko bokk.
Taalibe yépp a ko bokk.
Dëkkandoo yépp ko bokk.
Dëkkandoo yépp a ko bokk.
Soppe yépp ko bokk.
Soppe yépp a ko bokk.
Woo nañu ñépp.
Woo nañu ñépp.
Bàyyiwuñu kenn.
Bàyyiwuñu kenn. Nee na jërë ngeen jëf. Nee na loolu la ci sëriñ ci mbokki taalibe yi, ndigal laa ngi noonu. Noonu ngeen ko déggee rek, noonu la demee. Bis ne ka tey jii ci gaawu teew nañ fii ci pencum Touba Thiary Mbawar, doon dimanche. Tey jii di dimanche, teew nañ fii ci pencum Touba Thiary Mbawar, doon jàllale rek avant première gàmmuk Thiary, muy bisu gàmmu yu mag yi ba mu dellu si. Comme noonu ñu ko wax rek, noonu la demee. Soññ nañ ci ñi nga xamante ni bii ne mooy mbokki jullit yëpp rek, ndax buñ ne yonente bi jullit yëpp a ko bokk. Di ci soññ itam mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom liggéeyu Serigne Touba bi. Te lii itam bokkoon ci ndigal yi nga xam ne ndigalal Serigne Touba la, lu Serigne Abdul Xafoor Mbakke doon jëfe fii ci Touba Thiary Mbawar. Mu mel ne comme noonu ñu ko waxee nag, jiital ci suñu kilifa diine yi, tàmbalee ko ca Serigne Mountakha, jaar ci xalifab Serigne Mor Diarra Mbakke, jaar ko ci xalifab maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem tarix yi ci Sénégal yëpp, ak ñi nga xamante ni bii ne ñooy suñu mbokki jullit yi nekk ci Sénégal ak fii nga xamee ne mooy tund Mbawar wii. Comme ni ñu ko waxee noonu rek, li ci sëriñ bi teg rek mooy ñëpp ñi nga xamante ni bii ne ñooy ñëw rek, nañu bàyyi xel ne dëkk bi nag dañuy dëkk boo xam ne dañuy bay te toll ci waxtu nawet. Mu mel ne kon ñi nga xam ne dañoo yor lu mel ne daamar, ñu yor lu mel ne ak jur di ñëw, ñu bàyyi xel wattandiku tool yi ba maanaam ak yàq itam bu mu ci bàyyikoo ci diggante boobu noonu yi, ndax léeg-léeg ñu jaar foo xamante ni bi ne ay tool lay doon te mën nañoo jaar ci kaw gàncax gi, te gàncax gi gàncax gu ndaw la, ñu wattandiku ko tey jéem a jaar ci yoon yi di bàyyi xel tool yi, ndax ñoom it seen yaakaar dañ ko def ci tool yi. Te sëriñ bi moom fii, woote bi ñu woote fii day woote boo xam ne ak yokku si la ak defaru la, maanaam bëggul leen yàq wala leen yàq di ci bàyyi ko. Ba tax na kon ni nga xamee ne noonu la soññee waa dëkk bi ci takku gi, soññi ko waa dëkk bi ci yaatal gi, soññi ko waa dëkk bi ci bu gan ñëwee ñu mën leen a dalal te daloo leen, noonu la santaane itam ñiy ñëw itam ñu ànd ak ñoom itam war ma ak i teggin, fexe ba seenum ñëw ak seenum dem yëpp njëriñ ànd ci te yenn loraange wala àq bañ leen cee topp. Loolu bokk na ci ndigal yi sëriñ bi santaane. Sëriñ bi nag wax na ne itam bi nga xamee ne wax nañ lii ba noppi, lii dafa doon loo xam ne dañ ko daan defee nii rek, waaye moom lim ci gën a jublu nag mooy Yéen waa dëkk bi, muy ndaw ñi muy mag ñi, na ngeen waxtaanaat ci seen biir ci ni ngeen bëgg a doxale programme gàmmu gi. Ndaw ñi nañu beru toog waxtaan ci ni ñu bëgg a doxale programme bi te daan ko doxale noonu mu rafet te ñu bëgg ko yokk mu jëm ci kanam, nañ ci waxtaanaat. Mag ñi it niñ ko daan taxawoo ak niñ ci daan ànd ak ndaw ñi, ñoom itam di ci diisoo muy gën a rafet. Ñoom itam kenn ku ci nekk xel ma nga ci daan indi, yéene ja nga ci daan indi, na nga ko gën a feddliwaat, ngeen àndandoowaat ci, diisoowaat ci. Ndax it moom dëgg la, mooy Serigne Moustapha ngeen jiital ko, waaye nag bu leen ko bàyyee xel xalaat bi, bu leen ko bàyyee wax ji, bu leen ko bàyyee kii, maanaam dafa bëgg rek ñun ñëpp kenn ku ci nekk loo ci xalaat mu rafet tey jëme gàmm gi ci kanam, loo ci xalaat mu rafet te ku ñëw rek mën a xam ne Thiary Mbawar daal gàmmum gi daal gàmm gu mucc ayib la goo xamante ni bii ne ñëpp bëgg nañ cee teew, ñëpp bëgg nañ ko fekk. Ku ñëw ren bu déwénee nga bëgg a dellu si, maanaam xalaat boobu war naa mën a bàyyi ko ci xelum ku ne, war naa mën a bàyyi ko ci dënn ku ne, war naa mën a bàyyi ko ci yéene ku ne. Kon nag sëriñ bi nee na nan gën a waxtaanaat rek te xam ne bés bi sunu bés la. Woote nag boo xasee woote bañ di la wuy si nag am ngaw sas, ndax këlay wuy si moom bu sañoon la tax mu jóg rek bu ñëwee na fi fekk ba fekk fi lu ko fawxa. Ku ne xam ne nag Thiary xam nañ leen ci àndandoo, xam nañ leen ci pas-pas, xam nañ leen ci teraanga, xam nañ leen ci mel nañu war a mel, xam nañ leen ci mën a dalal gan man koo teral, xam nañ leen ci mën a yaatal gan te man koo gunge. Nee na loolee nañ ko daan defee nag na yokk rek, waaye bu ci dara wàññi ko. Kon nag ndigal laa ngi noonu, gàmm gaa ngi noonu, gàmm gi kay comme ni ko sëñ bi waxee gàmm ak Mbawar la, waaye nag rawatina Thiary Mbawar, ndax buñ nee Mbawar it nag ku jóg boo takkee sa ëmb nag fii ci Thiary nga ko yenn ko si. Kon nag waa Thiary moom ñañu xam ne bés bi seen bés la, lu ci waay defoon daaw na ko yokk ren. Ñu ñaan Yàlla nañ ñëpp comme ni ko sëñ bi ñaane rek, yal nañ ko fekk ci jàmm te tal ko, yal nañ ci Yàlla bettee xéewal, te it yal nañ ko réussir ci niñ ko bëggee incha allahu taala ci barkeb Sëriñ Moustapha Mbacké. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Feese kil nit muy falay seex. Sëriñ Seexuna Basiiru Mbàkke moo ko bind. Man ma Njaay Géey di way Seex Abdul Xafoor. Sëriñ Seexuna Basiiru Mbàkke moo ko bind. Man ma Njaay Géey di way Seex Abdul Xafoor.